Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi.
Rabbina Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ibn Ali. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi borom dëkk. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ mboolem ku nekkee ci dëkk bi. Ginnaaw moom, ñu ngi nuyu imam. Buñ nuyoo imam, nuyu nañ képp koo xam ne mu ngi taxaw ci kanam imam. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu képp koo xam ne gan nga fi. Ci loolu nag, jiital ci nuyoo boobu ki nga xam ne tey mooy Mame Kéba Ndiaye, nga xam ne tey bu dee ci wàllu Mandiaye Fatim gi, moom mooy alxalifa fii. Ba tey ñu ngi nuyu Mame Sakou Ndiaye fa tabarakallah. Ba tey kanaa ni ñuy def rek mooy, incha Allah rabbil alamina, dañuy yëkkati kaddu gi jébbal ko imam, mu ubbil ñu jotaay bi. Suñ ca paree, ñu yëkkati kaddu gi jox ko Pam Ndiaye mi nga xam ne mu ngi bàyyeekoo Dakar, teewal fi daaw Ndiaye moomu nga xamante ni yéen candidat la ca Pikine. Bu ko defee rek, incha Allah, moom it ngeen fasaale ko bu baax. Su fekkee mu ngi fi, incha Allah, mu jéem a jege si. Bismillah, kon imam, kaddu gaa ngi. Mag ak ndaw, mu ne mu ngi leen di siyaar, di leen balu xaq te di leen baal xaq. Mu ne mu ngi leen di xamal ne teewaay bi nga xam ne teew nañ ko fii, mu ne lu rëy la. Mu ne it jar na lu ne, ndax màggal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ko. Waaye Yàlla mi nga xam ne moom mooy fay, tey moo santaane ñu màggal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne koog la moom Yàlla ñu jox fay ga nga xam ne moom lay jox ñi nga xam ne ñu ngi dëkk de màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne koo xam ne da ngaa waroon a tëdd ci sa lal, génn lal ba waxtu njël, ba wala nga xam ne ba fa la soobee, nga mën a yeewu ca jamono booba, yeewoo yeewu fa. Mu ne nga def la nga xam ne moom nga war a def. Mu ne su fekkee dagg nga yooyu yëpp, jekki da xoole, nga dégloo, ndeg dégloo fi ñuy tagge Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bët yooyu nga xam ne moom nga waroon a gëmee da ci nelaw, nga xoolee ko ànd ak dégloo ak teewlu ak fas yéene roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolee nag moo la màggal boo xam ne ku ko def da nga am yoon boo xam ne amul dayo ci suñ kanam, kanaa fa Yàlla rek. Waaye ñun mënuñoo xam dayoom de. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal ko jar na lu ne. Kon nag mbooloo mi fi teew, ñu dëkk ci dëkk bi ak ñi dëkkan, nañ xam ne li ñu nekk nii duwul ay naxante, duwul ay naxante de. Tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal ko, lu xam solo la ci diina. Ni ñuy taxawalee julli juróom, suñu yeboo ne waroon nañ ko de da taxawalee màggal julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon nag mu ngi ñaan Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fi teew ren ñëpp, Yàlla ñu fi teew déwén ak wàlla déwén. Mu ne tey li tax ñu ma fi toog, yal nañu ko Yàlla wan bu keroogee, fayee ñu ko ci jannati ya nga xam ne léeg-léeg mooy suñu yaakaar, moom lañ ci bëgg. Mbëggeel googu nag Yal nañ ci Yàlla fekk. Bu ñu ci fekkee, yal nañ ko bokk ñi nga xam ne ñoo fi daan teew si, da ko àggale ak ñun. Kon loolu moom la ci ubbi ay wax, mu ni déggee ko noonu. Ñu ngi sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu fi teew ñëpp, gan ak dëkk, sant na ñëpp. Mu ne ndax mbir mi lu am solo la. Mu ne ni ñuy taxawalee waxtu julli juróom, daane ko si yóbboone, waroon nañ ko taxawalee guddu màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Seydi Hadji Malick dafa wax ne soroorun fii soroorun, maanaam bis bi nga xam ne ci la Mustafa sallallahu alayhi wa sallam juddu. Mu ne bis boobu mbégte la, weer wa mbégte la, xan ma mbégte la. Mu ne mbégte yow le nga ne ci màggal Yonent bi ba du set, soo ko mënoon moom ngay def. Mu ne waa bis boo ko defee xam nga màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam benn bis boo la jàpp màggal ci Yonent bi te du fa nga am ngërëm ak Yonent bi, ndax Yàlla moo bëgg ku màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ko njëkk a màggal boppam, ndax moo julli ci Yonent bi, santaane yi ñu julli ci. Gannaaw julli na ci Yonent bi nag, santaane ñu julli ci, kon moo doon màggal na ko. Ñu ni kon war nañ koy màggal. Mu ne ba julli ci Yonent bi fa woon it nañ ci julli ñun julli. Kon nag loolu doy na sëkk. Ñu ubbi jàng yi, def li nga xam ne moom lañ war a def. Jàng yi waa xiitul faraay, xam ne Seydi Omar las naa husna, turi Yàlla yi rafet yi, ñi nga xam ne moo nekk 90 tur ak juróom-ñeent, moom la rabbu da ko ci tagg, da ci tagg Yàlla, da ci ñaan, da ci tagg Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ñett yooyu la ku ko dajee ci Waaqib, moo dajee ci Waaqib, tagg Yàlla, tagg Yonent bi, ñaan, ñaanal boppam, ñaanal jullit ñi, ñaanal ay doomam, jullit ñëpp lay ñaanal. Mu ne Waaqib boobu nag suñ koy fanaanee jàng turi Yàlla, amul lenn loo xam ne dem na ni moom. Mu ne kon nag buñ ko fanaanee jàng, nga xam ne lu rëy lañ fanaanee. Mu ne kon nañ fanaan ci guddi gi, ñëpp dégg teew si incha Allah. Mu ne waaye jógee fële nag dikk ne gàmmo gi, ñu tàmbali koy door, nga bàyyee koo fi dem ci ay nelaw. Mu ne doo am bénéfice de. Mu ne mën nga am tàmbali waaye doo am mottali, doo am mottali. Mu ne kon nag nañ teewal te teewee déglu bi, da ko teeytoo li nga xam ne moom lañ cee wax. Ku ci am loo ci mën a root ci sa xol nga da ko jëfee, nga def noonu. Ku ko ci amul it nga yéene màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ci loolu. Mu ne kon mu ngi ñaan yal nañ ko teewee déwén déwén ak wàlla déwén, tamaan na ngërëm ak Yàlla bi jaay Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, barke Sama Tijaan, barke Siraajo wa Maalik, parce que allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla mu yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, di Sëriñ Omar Ndaw nga xam ne moo sanc dëkk bu sell bi di Daaru Salaam. Di ñaanal Yàlla suñu xalif, suñu maam, suñu kilifa di Sëriñ Mouhamadou Bachir Ndaw. Di ñaan Yàlla mu yàggal ka fi lool, mu ànd ak wér lool, yàgg jiite njaboot gi.
Di nuyu waale ñi nga xam ne ñoo ko fi teewal ci tant bi, di ay doomam ak i jarbaatam. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla it leer gi nga xam ne moo sosoo ci suñu wasila Serigne Omar Ndaw mu taas ci ñoom. Di ñaan Yàlla également li nga xam ne yéene nañ ko ci bis bi, ci guddi gi, ñu daje ci ak lu kawe suñu njort. Di nuyu également ki nga xam ne mooy chef de village dëkk bi, di nuyu également ki nga xam ne mooy imaamu dëkk bi di Cheikh Ndiaye, di nuyu waale également premier magistrat wu commune bi nga xam ne ci la dëkk bi di Mandiaye, Kër Mandiaye bokk, muy commune de Thiaré. Di nuyu ki nga xam ne mooy maire bi, di nuyu également képp koo xam ne teew nga ci tente bi, di la ñaanal Yàlla ñu mën ko teewee ay at yu bari, te ñëpp ñëpp ku ci nekk yëg ci sa bokk ak yokkute. Yàlla guddal sa fan lool, wéral la lool, ba ñu mën ko teewee ay at yu bari. Di sant également ki nga xam ne tey buñ fi teewee ci moom la ko Yàlla jaare, muy suñu baay, suñu xarit, suñu dëkkandoo fële ci Dakar, di suñu papa Serigne Moussa Ndiaye. Di sant également ay waa këram, di sant ñi nga xam ne ñëpp li nga xam ne mooy dalal bi nga xam ne dal nañ ko fi, yombalal nañu ko. Di dellu di fàttali ki nga xam ne moo tax également ñu gën fi teew, di président Daouda Ndiaye, nga xam ne candidat officiel la ci élection présidentielle yi nga xam ne dëgmal nañ ko. Di ñaan ci barke bés bi, di ñaan ci barke kilifa yi fi teew, ngeen ñaanalal ñu ko ba li nga xam ne mu ngi koy yuutu di présidence de la République du Sénégal, Yàlla jotale ko ko, ndax nekk na koo xam ne doomu Sénégal la, waaye doomu Sénégal la boo xam ne def na fi loo xam ne kenn du ko natable, kenn ëpp ëmpulewul ne lii di sibiru jàngoro la joo xam ne bu sonal askanu Sénégal la, ndax ñun xam nañ ci dara, ndax ay docteur lañ. Waaye moom investir na fii au Sénégal un bâtiment ak lépp loo xam ne ay jumtuwaay la ci biir à hauteur de 14 milliards. Ba tax na gis ngeen ni sibiru meloon il y a 10 ans, nga xam ne nit ñi daan nañ ci faatu faatu bu métti. Ñenn ñi bu leen jàppoon ñu dem di waxtu ba dugal ci loo xam ne peut-être jàpp nañ ne ay dëmm la wala ay yu ni mel. Te tey jii defe naa loolu xaw na deltu ginnaaw. Loolu nag li ko waral mooy xeex bu metti boo xam ne équipe bi nga xam ne teg na ko Sénégal, ñu ngi koy xeex contre le palu. Di ñaan Yàlla également ngeen ñaanaloon ñu ko, loolu nga xam ne mën na ko biir Sénégal, mën ko également ci askanu Sénégal, ngeen ñaanaloon ñu ko mu gën ko mën, ba li nga xam ne également moo yéeneem ci askan bi, yéeneem ci dëkk bi, yéeneem ci Sénégal gépp, mu mën ko motali. Wasalaam, jërë ngeen jëf.